Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar. Ñoo ngi fii tey ci bisu Soxna Jaara bi nga xam ni moom la ñuy amal at mu jot fii nii ci université. Waa Daayiratul Adabul Mardi, waa kër Sëñ Muntaxa di ko amal fii ci université Cheikh Anta Diop. Tey nag li nga xam ne moom lañ tàmbalee woon mooy exposition. Exposition tey ren yi nag dafa jëm ci ñett: dafa jëm ci Sëñ Bachirou, dafa jëm ci Soxna Jaara, Sëñ Bachirou, Cheikh Mouhamadou Mountakha ak xam-xam. Xam-xam nag ñu tànn ci université Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ni, complexe Cheikh Ahmadul Khadim bi nga xam ni moom la Sëñ Muntaxa woote di ko tabax biir Touba. Exposition bi nga xam ne nag moo jëm ci complexe bi, moom lañ jàkkaar lool nii. Complexe bii nag dafa nekk liggéey bu nga xam ni Sëñ Touba ci boppam moo ko mébétoon. Sëñ Touba ba mu fiy jógee bàyyi woon na fi ay mébét, bokk na ci jumaa ji, bokk na ci dem Màkka, bokk na ci barabu xam-xam boo xam ni bu mag lay doon, na mu ko waxee ci Limaahin Bashirin, muy bil Mustafa li banal qudus madrasatan biha yazalul aza wal jahlu wal kabadu. Loolu nag Sëñ Tuubaa fi bàyyi woon, mel na ni complexe Cheikh Amadou Khadim bi moo ci desoon. Loolu nag suñ borom daf defal tawfeex Sëñ Cheikh Amadou Mountakha mu tàmbali ko ba fi mu nekk nii, liggéey bi sori na lool. Ñu fas yéene ànd ak yéen nag tey présenté leen complexe bi en général rek, li ci am, li ko tax a jug, ni ko Sëñ Tuubaa mébétee woon ba bëgg ni ko Sëñ Muntaxa woote, ak itam ci biir complexe bi yan matière la ñu fay jàng. Nga xam ne daañu fa jàng sciences islamiques yi, waaye itam daañu fa jàng xam-xamu matériel bi nga xam ni moom mooy mën a développer àdduna bi nga xam ni suñu borom daf ñu fay yebal ñu war koo toppatoo itam. Kon complexe bi moom, ni ma ko waxee sànq rek, lu Sëñ Tuubaa mébétoon la bu yàgg. Xam Sëñ Tuubaa ni nga xam ne noonu la sancee dëkk bii di Touba, nga xam ne jàng, nga xam ne jaamu Yàlla moo ko tax a jóg ak xam-xam, mu ñaanoon ko ci Matlabul Fawzeyni, moom la ñu bind fii: Ô Seigneur, fais de ma demeure un lieu propice à la quête du savoir, à la méditation et à la compréhension. Fais de Touba un foyer d'orientation, de droiture et d'enseignement. Loolu nag Sëñ Touba ñaanoon ci Touba, moom loolu rek moom moo tax université bi jug, muy xam-xam, xam ba mun ba génn ci ak réer, ba dañ ci ak réer, mën a jaamu Yàlla, waaye itam xam-xam matériel bi nga xam ni moo lay mën a dimbali ba jumtuwaay yi nga soxla ci àdduna nga mën a yor xam-xam boobu mën koo doxal. Université bi nag, niñ ko waxee sànq, Sëñ Touba ñaanoon na ko ci Limaahin Bashirin, muy bayit boobu moo wax sànq: bil Mustafa li banal qudus madrasatan biha yazalul ada wal jahlu wal kabadu, muy Monseigneur, par la grâce du prophète élu, m'a bâti une école par laquelle il éloignera le mal, l'ignorance et le labeur. Mu mel ni loolu nag suñ borom defal na tawfeex Cheikh Modou Mountakha ba mu tàmbali ko. Université bi dina jëm ci domaine yi, muy formation bi nga xam ni day boole tradition islamique ak modernité ak ouverture, jëmit ci recherche scientifique bi nga xam ne nii daañu ko mën a jëfandikoo, muy jumtuwaay boo xam ne dañ koy jëfandikoo ci àdduna, non seulement à l'échelle nationale waaye tamit à l'échelle internationale. Jëm itam ci fësal, diffuser valeur islamique yi ak tamit jàngaleem Cheikhul Khadim mi nga xam ni moo doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Université bi nag am ñett, am ñeenti pôle. Am na pôle administratif et service commun, am pôle enseignement coranique, maanaam ku pôle boo xam ni ci njàngum alxuraan la jëm, amit pôle majalis boo xam ni wulumu diin yi, mooy xam-xamu diine l'islam yi, fa la ñu koy jàngee ak langue arabe, am itam pôle enseignement supérieur. Ñu njëkkee ci pôle administration et service commun bi. Pôle administration et service commun bi am na benn rectorat, benn annexe pour bu rectorat bi, benn bibliothèque, benn médiathèque, benn juma, benn résidence pour gan ñi ak 8 studio ak appartement, amit benn service médical, amit benn planétarium. Ñu ñëw ci ñaareelu pôle bi. Ñaareelu pôle bi, ni ma ko waxee sànq, moo jëm ci njàngum li ñuy wax ulumi diin, muy xam-xami diine yi. Pôle boobu nag am na benn institut coranique, amit benn centre de formation et de recherche et de sciences, en centre de formation en sciences religieuses. Pôle bi am na itam ñetti résidence su étudiant, am benn centre de santé, am benn restaurant. Ñetteelu pôle bi muy pôlu majalis.
Pôle boobu am na benn majalis d'enseignement, benn restaurant ak ñetti résidence su élèves. Ñeenteelu pôle bi nag moom mooy enseignement supérieur bi, moom la ñuy wax université. Nga xam ni complexe bi doonut ab université rek di ko ñëpp ñu ko ñu bëri déggee, waaye daa gën a kawe ab université. Nit ki dafay mën a jàngee ba muy doon ndaw ba keroog muy jëm ci xam-xam bi nga xam ne moom la ñuy wax enseignement supérieur. Kon mel ni li ñuy wax sànq yëpp moo jiitu enseignement supérieur bi, waaye nit ki bu génnee ci majalis d'enseignement boobu dina mën a jàll ci enseignement supérieur bi nga xam ne moom la ñuy wax université. Enseignement supérieur boobu nag am na ñetti UFR, muy ñetti unité de formation et de recherche. UFR bu njëkk bi mooy UFR des études islamiques et arabes. Ñaareelu UFR bi mooy UFR bi nga xam ne daa jëm ci technologie, UFR technologie et métier. Ñetteelu UFR mooy UFR des sciences agronomiques et de la technologie alimentaire. UFR bu njëkk bi moom ni ñu ko waxee sànq moo jëm ci ni ñu ko waxee sànq moo jëm ci étude islamique ak langue arabe. Am na nag ñaari département, muy département des études islamiques, département de langue et littérature arabe ak benn institut de finance islamique et de gestion. Am na itam benn centre de recherche, benn centre de documentation, benn laboratoire ak itam ay bureau. Ñaareelu UFR bi moo jëm ci technologie et métier, muy UFR des technologies et des métiers. Boobu itam am na département artisanat, am département bâtiment et travaux publics, am département électromécanique, am département informatique et télécommunication, am itam département haute étude commerciale. Ñetteelu UFR bi mooy UFR des sciences agronomiques et des technologies alimentaires. Boobu am na ñetti département moom itam: département agronomie et production, département élevage et production animale ak itam département des et technologie agroalimentaire. UFR bu si nekk tamit am na benn amphithéâtre boo xam ni 1500 places la, am itam ñaari amphithéâtre yoo xam ni 500 places la. Structure pédagogique yi nga xam ne nag moo ne ci biir complexe boobu noonu, bu ci nekk am na ñetti restaurant bu 300 yu 300 places ak ñetti résidence universitaire. Kon lii mooy li nga xam ne nii moom moo am ci biir complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bi nga xam ne moom la Sëñ Muntaxa di tabax, te Sëñ Touba ñaanoon ko, mébétoon ko. Kon mu nekk liggéey boo xam ne bu rëy rëy la, liggéey boo xam ni moom la fi Sëñ Touba bàyyi woon ci mébét. Bokk taal bi yëpp war see góorgóorlu bu baax, war see def Pastef, def si fexe def seen ñekk, ndax Sëñ Touba ñaan na ko ba pare. Ba mu koy ñaan sax dafa wax ni suñu borom defal na ma ko ba noppi. Kon loolu luy am la. Ginnaaw nag luy am la te liggéey la boo xam suñu borom nangu na ko, kenn ku nekk war naa fexe góorgóorlu def si kéem kattanam ba nga xam ni kat ginnaaw ñu bari ci ñun suñu génération fekkee wuñu tabaxum jumaa ji, ñu fexe liggéeyu université bi moom bañ ñoo raw. Waaye itam ñu xam ni université bi moom lépp lu jëm ci xam-xam boo xam ne nit dina ko yittewoo moo ngi fi, mu jëm ci xam-xamu diine, jëm ci yarinu diine, jëm itam ci xam-xamu matériel bi nga xam ne nii moom moo ñuy permettre ñu am jumtuwaay yi nga xam ne moom la ñu mën a jëfandikoo fii ci kaw suuf. Kon mu nekk université boo xam ni dafay tabax benn modèle musulman parfait boo xam ne nii li ko war yëpp mu xam ko, ak li ko war yëpp ci ay teggin ak xam-xam bu ànd ak teggin, xam-xam bu am njëriñ dina ko fi jëlee. Nga xam ne devise université bi sax mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon: al ilmul naafi, al amalu saalih ak al adabul mardi. Al ilmul naafi muy xam-xam boo xam ne nii bu am njëriñ la, al amalu saalih muy jëf ju sell, ak al adabul mardi muy teggin Yàlla gërëm. Kon loolu mooy devise université bi. Kon loolu mooy li nga xam ne moom la ñuy yaakaar ci képp koo xam ne jaar na ci université bi. Kon ñu ngi leen sant, leen gërëm, di tuub bu baax. Bu fekkente ni kàddu yi am na leen lu si dëng, ñoo xam ne suñu njuumte la, lépp lu si jub rek ñoo xam ne suñu borom la. Di leen sant bu baax, di leen jaajëfal.